Nekkante exemple boo xam ni partout ci Sénégal dañu xam ne kat ku bëgg ku suma dara ci réew mi, bëgg mu sotti ci mu gën a gaawee, na nga liggéey topp ci ndigalu philosophie Serigne Touba. Dañu ni ku ñëw Touba, dara boo mënti am ci àddina, foofu nga koy bàyyi, da ngay taraxlaayu liggéey. Payum Serigne Touba moo ëpp payum àddina. Ci loolu rek moo tax ñun suñu xel dal na. Waruñu bis ni tey suñu campagne bi réussir na. Touba ca Kanam nekk un exemple bu jël développement réew mi. Tey dañ leen gis ci affaire reboisement, ay ku leen seet ci wàllu santé, ku leen seet ci yeneen fànn, fànn bu ñu laal ci réew mi rek, Touba ca Kanam ma nga fa. Donc sëñ bi, ñuy kontaan di jégalu ci kàddu yi. Maa ngi ànd ak directeur général Omar Ablaye Ba, moom le président dénk lépp lu jëm ci reboisement garab ci Sénégal. Moom mooy agence bi. Daanaka dafa mel ne sax ñun dañ koy gunge ak sa ndigal sëñ bi moo meek mu jël wax ñaari kàddu rek. Waaw.
Mu ne ñu may directeur mu wax ci ñaari kaddu. Directeur Abdoulaye Ba.
Balaa may tàmbale di ko xamal ne boo gisee, boo xoolee tare, boo taree li nga xam ne mooy téere yoo xam ne bokk na ci ay téere Sëñ Tuuba, mu ngi ci rafetlu taxawaayu garab si Silkul Jawaahiri boo ko xoolee, te tamit ci garab bu mu samp moom ci boppam. Te am na ñoo xam ne ñu bëri xamuñu ko, waaye Touba moo garab bu ñu gën a ràññee ci àjjana. Mooy tuuru Touba bi ci boppam. Garab googu xobam du musa daanu. Garab googu bëpp kër bu nekk ci àjjana am na garab googu samp nañ ko foofu. Ce fait que Touba tey bu taxawee ñu ne nañu ñëw jëmbatu garab yu toll nii 22 000, 20,000 garab ci 7 kilomètres ak ci biir kër yi, arbre ombragé ci autoroute ba ak arbre fruitier ci biir. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu. Lu ñu def doyut. Saa yoo ñu woowee dinañu teew. Ngeen jottali ko sëñ bi, ngeen jottali ko communauté mouride ba. Lii nag lancement kese la, ndaxte dinañ fi ñëwaat fii bu 10 fan ñu lancé Ila Touba. Bëggoon nañu wax dëgg Yàlla événement année bii ren mu doon événement boo xam ne moom mooy dernier événement boo xam ne moom mooy dernier événement bu nga xam ne da ngay jógee Dakar ñëw ba Touba te doo gis ay ceinture verte du la accompagner. Bëggoon nañ mu doon loolu, parce que tey ren dinañ commencé jëmbat Ila Touba ak waa Eaux et Forêts ak Touba ci Kanam. Ñu ngi ciy waxtaan te président dox na ci ndigalam. Donc loolu xam naa ne que dans 2 semaines, maximum 3 semaines, dinañ commencé di ko def. Bu ñu ko defee nag, bopp jullit lañ ko defal, bopp murit lañ ko defal, sëñ bi lañ ko defal, réew mi lañ ko defal. Léegi ñu ngi sakku ñaan tamit sëñ bi mu jox ci ndigal, comme ça ñun ñëpp ñu mën a ànd, ku nekk fi nga toll. Bu bés bi bu ñëwee, Dakar Ila Touba dafa war a doon loo xam ne liggéey bu rafet la. Liggéey, xam ngeen, liggéey murit day gaaw, day mot te day rafet. Nañ ko defee noonu mu jeex. Jërëjëf sëñ.
Sëriñ bi, sarak ju ak waa Touba ca Kanam ak sarak ju tedd ji sëñ Aliou ak sa doom ji nga jàkkaarloo sëñ Galas Kaltoom ak sa jarbaat bee sëriñ Cheikh Mbakke moom Cheikh Abdou Latif, sëñ Muntaxa boole koog yow ni ko na ñëw taxaw fi sa wet, ak Cheikh Abdoulaat Ka mi meeru Touba. Sarak ji de bég na, sëriñ Fallu it bég na, ak sëriñ Fallu Fall moom sëñ Modou Aminta teewal fi sëñ Cheikh Modou Mbenda ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaye sëñ bi mii, sëriñ bi tànn ko mu ànd ak waa Touba ca Kanam di liggéeyal sëriñ Touba sa maam Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxaw ni doy nga ko, lam nee woon doy nga ko, wan nga ne ko tey. Cheikh Mouhamadoul Mountakha sa mag ji, yàlla na la yàgg liggéeyloo, nga yàgg ko liggéeyal. Yow kat booy ñaan sax sa barke mag yi ci ngay ñaane. Moo tax nu bëgg nag ñu déglu.
Waaw.
Ah.
Kii léegi waaw, kii monsieur le sëñ bi nu moo ni ñàkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Mountakha Bachir mu yàgg fi te wér, di ñaanal Sëriñ Sidi Abdou Lahad sama sëriñ ak njabootu Sëriñ Touba jëpp ñu yàgg fi te wér, di ñaanal Sëriñ Abdou Karim Mbacké mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Sëriñ Touba gépp, di nuyu Sëriñ Abibu Mbacké mii fi teew.
Te teew te jiite Touba ca kanam. Di nuyu Serigne Fallou Fall mi nga moom Serigne Modou Aminta mi nga xam ne moo fi taxaw teewal fi xalif général de Baye Fall. Di nuyu chef service yi fi teew, su ma ci tuddee directeur Eaux et Forêts, tudd naa service yëpp. Waaye di nuyu suñu bokki taalibe yi fi teew, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di rafetlu bu baax a baax lii, di wax rek ne lu ni toll defe naa ne musul am te dootul am. Mbir nag bu xewee te musul am te dootu am wala kenn defagu ko, su nekk su amee war nañ ko mën a def référence ci Sénégal pour développement bi, comme ni ko directeur waxee léegi. Di sant bu baax a baax suñ mbokk taalibe bi nga xam ne moo indi garab yi jox ko sëriñ bi, muy Ablaye Sow. Kenn mënu ko ñàkk sant ndax def na lu acte bu am solo, waaye mu fekk fi nag jàmbaar yu am solo. Eaux et Forêts ñëw indi garab yu am solo, waaye indi ay équipement yoo xam ne nii dana sàmm, bu ñu ko jëmbatee danañu permettre ñu mën koo sàmm, muy petit matériel, pelle ak brouette, waaye ak grillage, waaye ak ay bassin yoo xam ne réservoir yoo xam ne nii buñ ko ci defee mën koo installé goutte à goutte, dana ko mën a sàmm te du doon jamono bu nekk nit moo fiy taxaw. Loolu nag di nuyu bu baax a baax Serigne Abibou, di santati rek ñun ñi nga xam ne moo ñu jiite. Su ma ne ñun mooy Touba ci kanam, parce que Abdou Lahad membre la ci Touba ci kanam, avant mairie, pendant mairie, après mairie. Donc loolu faw ñu sant ko, ndax nit bëgg a def baax na, yi am yéene baax na, waaye am jawriñ ju ne ci sa kanam ba fo di la orienté ba boo defee def gi am njariñ, lu am solo la. Loolu lu mooy li tubaab di tënke guide religieux. Kon Serigne Abibou, yal na Yàlla guddal saw fan te wéral sa yéer, yaa ngi mbooloo mi nga àndal lépp di liggéey. Waaye aussi di sant Serigne Mountakha bu baax a baax a baax, xalif général des mourides, ci xam gi mu xam ak man gi mu man ak bu orienté rek nit ñi ne lii fu mu ko jëlee, muy tànn gi mu tànn Serigne Abdou Karim mi nga xam ne jàmbaari l'islam la d'abord, di jàmbaari réew mi, waa di jàmbaar ci yoonu murit, boo xam ne mbooleem jawrinam yi nga xam ne fare nañ ko kaw, ñëpp bàyyi nañ ko xel, ndax jëf nag dafa doonul ay caaxaan. Te sëñ Abdou Karim, képp ku xool ni mu def, ni muy def ci dëkk bi, xool ni muy doxe ci dëkk bi, man mi nga xam ne day man la ñu nat, man la suñu borom nattoo ñu jiital ma ci kanam conseil municipal bi, ma xam ni muy doxee. Waa këram yi sax ay exemple lañ ci doxinu dëkk bi. Waa këram yi ay exemple lañ ci doxin wi, parce que da leen a yar, teg leen ci aw yoon, di leen digal liy defar, di leen tere liy yàq, te di leen ñaax ci ñu am pastéef ci Serigne Touba. Loolu la ñu mën a seere. Wama sahid naa nag ilaa bi ma xalim na la alquranul karim wax. Kon Serigne bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la ndokkeel, di la ñaanal, di xam ne ñu ngi ci sa gannaaw ci ndigal liñ jot ci sa kilifa yi, mooy nekk ci sa gannaaw. Loo digle ñu def ko, loo wàq ñu suul ko. Loolu lañ ñu santaane. Ñi di sant bu baax a baax Touba ci kanam, di sant Serigne Abdou Fatah Gueye mi nga xam ne mooy président bi ak mbooleem ñi mu ko àndal, maanaam ñi liggéey bi. Di leen xamal ne commune bi nag, bi ñu indee garab yi jox ko Touba ci kanam, ñu war koo liggéey, Serigne Abdou Karim war a def lépp ci mbooloo mi ak ci teraanga yi, lépp loo xam ne moo koy protéger ci barrière, commune bi jël na ko en charge, ànd ko ak Touba ca kanam, di financer ko ngir garab yi mën a ñoŋ ak ànd ak ñoom ci saytu bi ba mu mel ni mu war a mel. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taxawaay bi yàgg na lool.
Noo ngi jërëjëf sëñ Ablaye. Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Noo ngi yëkkati ay kàddu ci turu Sëriñ Abibu, ci ni ko Sëriñ Abdul Karim waxee ci lu gàtt, yëkkati kàddu yi cant jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo joxe ndigal ci liggéey bii, teg ko ci loxob Sëriñ Abdul Karim. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax, Mbàkke Balaay sa, ndax bi liggéey bi duggee ci loxoom la ko daal di jël ci anam gam ko war a jëlee, ci matale ci lépp. Ci la daal di jëlee lépp lu ciy xéewal mu warlu ko ca bis bi. Ci la daal di jëlee indi fi lu tolloo 10,000 garab, yebal fi mbooloo mu bari ñu war koo taxawee nam ko baaxoo taxawee. Kon sëñ Abdou, sëñ Abibu nee na mi ngi sant sëñ Abdul Karim bu baax a baax ci taxawaayam bii. Noonu nii lay sante mboolem Baay Faal yi nga xam ne ñu ngi fi ci njiital sëñ Fallou Fall, Ak magam ju tedd ji nga xam ne mooy mbokkam yi nga xam ne ñëpp daje nañ fi, ak sëriñ Abdou Latif mi fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñi ngi sant bu baax DG, sant bu baax monsieur le maire, di wax ne Touba ca kanam moom yéeneem mooy ànd ak kilifa yii, fas yéene fexe ba dëkk bi doon dëkk bu naat, ba lépp loo xam ne mën nañ koo jëlee ci naataange ci dëkk Touba nekk ca kanam. Jërë ngeen jëf.